Man tonton Mag mooy sama homme de l'année ah. Oui, dama koy dugal ci loowu homme de l'année. Tonton Mag, directeur technique bu Groupe Futurs Médias, Kor Khady Gueye Baye Mohamed. Voilà, moom ci homme de l'année yi la bokk moom tonton Mag ak. Sa homme de l'année la yow. Ah, bu ma tooñ kat. Mais man may lim samay homme de l'année, mu ne ma ak Magui.
Non, parce que l'autre jour j'ai vu benn affiche boo dugal yow. Fi nga xamante ni digitalement parlant GFM moom moo nekk ci kaw.
Moo yim ñuy envoyé ñu koy partagé.
Mooy corona bi, déedéet, bokkul de. Mooy compte YouTube yeeg ak.
Sondage.
Ma defaat sama toogaay. Ok.
Nee nga ñu lay delloo si.
Oh.
Nee na ku ne da nga war a am xarit bu la woo. Damay tiit.
En fait keroog wëndeelu wax nañu lu am solo, nee nañu nit daa war a ànd ak ku koy xoos.
Ku koy xoos moo tax xoos naa ko.
Te xale yi duñ ma xoos, xale yi dañ may kii.
Xoos nañ.
Xale yi dañ may naan nii, dañ may jibla.
Pape, yow Pape, dañ lay xoos ba xool la.
Noppi bu bon bi la lay jox.
Waa déet, atte leen dëgg.
Bu maam rek.
Man sànq laa commencé, dama am samay homme de l'année, Garmi dafa am ay homme de l'année.
Waaw, dëgg la.
Ma ne sama premier homme de l'année Modou Ndiaye Papa Jibi la, Modou Ndiaye Raxma Kor Ina dem ca Kaolack.
Maa ngi sama liste.
Ne sama deuxième homme de l'année mooy Moussa Faye mi fi inspiré instauré woon Proma leader, yéen a ngi koy fàttaliku. Garmi joxe na ñaari homme de l'année. Man ma jàll ci sama troisième homme de l'année ne tonton Mag, mu bëgg maa këf naan ma ak mag yi.
Fekkeewul début bi moo tax comprendre.
Voilà, te homme de l'année laa wax ah. Non, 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 homme de l'année mën nañ ko wax sax.
Mën nañ ko wax femme, mën nañ ko wax femme.
Arrêtez de corriger les gens.
Mën nañ ko femme.
C'est comme bërki démb ki ma doon corriger ci télé Adja Binta Diallo.
Quand on dit homme, c'est la femme y compris.
Ma wax bay daaneel ne kii femme boobu Adja Lena Fall Diagne moom moo nekkoon une femme un gramme d'or.
Waaw.
Rek mu ne ma non, du Lena Fall Diagne, xaw ma kenn la. Ma bàyyi ko ak yàlla te xam ne Lena Fall Diagne ba keroog ñu sàngo suuf mooy une femme un gramme d'or. Donc bàyyi leen su ma waxee ngeen may kii daal di ma ñoppati. Yooyu yëpp ay tooñ la.
Leena Mbaye.
Waaw, mais yaa ma tooñ aussi.
Non, non, pour man si liggéeyu GFM bi lu ñu def si 2020 bi la en fait.
Yow da ngaa fekkeewul début bi moo tax nga jaxase loolu. Yaa ngi dégg.
Dafa tardé moo tax.
Garaawul, comprendre nañ.
Ngay mise à jour.
Buggula woon tooñ, dafa fekkeewul Pape.
Léegi on va prendre benn téléspectateur balaa ñuy recevoir gan yi. Gërëm nag waa Touba Ameublement, ñoom ñoo ñu baaxee salon yi. Xam naa dinañ leen recevoir dans quelques minutes. Bu ko defee ñoom it ñu profité ci wax ak seen ay clients, souhaiter leen une bonne fin d'année et un bon nouvelle année, un bon nouvel an. Voilà. Donc loolu ca kanam lay doon. Dinañ leen recevoir. Gërëm tamit sponsor yu yeewu leen, tous ces partenaires qui chaque année dañuy jox confiance émission bi. Bokk na ci Orange. Moom laa mun a lim pour le moment. Am na yeneen partenaires yoo xamante ni at bi dañuy bokk, mais notre partenaire de toujours, c'est Orange. Ñu ngi koy gërëm bu baax ci fidélité bi ak ni mu fonkee programme yu Télévision Futurs Médias, rawatina yeewu leen. On a l'habitude de dire dans cette émission que Télévision Futurs Médias bu doon kër la, yeewu leen bi mooy non seulement mooy salon bi, mais mooy école bi. Ku ngeen mës a gis ci télé bi rek mu am lu mag, jaar na ci yeewu leen bi. Ils ont tous été chroniqueurs dans cette émission, modestie mise à part. Ñii présenté 20 heures ak ñii def yeneen émission ak ñii di def yu mag yeeg, ku ci nekk rek fii nga jaar ci école yu yeewu leen. Donc yeewu leen, c'est une école. Yooyu dafa baax ñu koy fàttali de temps en temps. Ku ngeen fi gis rek vraiment mu doon kuy def lu mag ci Télévision Futurs Médias, fii daanaka buntam la, jaar na ci sunu ay loxo ci yeewu leen bi leen nga xamee ni suba gu jot moo leen di gunge ci Télévision Futurs Médias. Ñu jëlaat beneen téléspectateur balaa peut-être Exidex du ñu proposer un titre, parce que tey moom la ñu dénk way yu ñuy jeexalee at mi. Ñu xool beneen téléspectateur bu nekk ci ligne bi. Awa, tu es trop belle. Yesterday I see your show with Mojo Père. Yeah, you were croquant, you were biscuits, you know, biscuit, yeah.
Biscuit.
You were Delicoco.
Oh,
You were croquant.
Oh, I looked like a tangal.
Ok, waaw, dafay fiir, waaw, dama ko wax. Waaw, d'accord.
I look like a tangal.
Ok, you was very tangal.
Okay, I was very tangal.
You was Dubai tangal. You was very tangal Dubai. Yeah.
Thank you, thank you. Comme li ma wax rek, sénégalais dañ ma jàppale. Est-ce que xam nga ne depuis ma ñëw fii ba tey, nit yi dañuy xëccoo Sénégal pour solal ma, pour sañsel ma, pour defaral ma. Ba tax na dañ ma daan yónnee ay yére Gambia, di ma yónnee ay bagages Gambia. Ma ne leen léegi yéen téye leen. Je suis sénégalaise maintenant.
Oui, bravo.
Man de, je suis Gambien maintenant. À partir de 2021, waa Gambie may habillé. Xam nga Buzz? Ah, Busy Buzz.
Busy Buzz.
Busy, Busy, voilà, Busy moo may habillé.
Ay bu la Waaw, ba pare nekk xale nag.
Tailleur bu mag la bu nekk Gambie.
Ñu bari fonk ko, respecté ko lool.
Mu ngi may ñawal nii.
Yeah, and then And then xam nga xam nga Gambien ban jikko la am.
Busy. Léegi maa nga Waxatuma dara ci seen duka bi.
Gambien bi da nga koy bàyyi mu bëggal la boppam. Te yow dañ laa bëgg.
Of course.
Te suñ lay may, dañ lay may jëla ko seen xol.
Of course.
Yéwén, baax, am yéene. And that is it. Namm naa loolu nag ba den fii laa nekk.
Nice.
Allez, beneen téléspectateur, 88 628 22 22 wala 88 628 04 05.
Way.
Yow moom.
Tey nga dee.
Pape Cissé moom Dinaa waxtaan ak moom parce que saa yu ñu def émission dañuy dégg sa baat.
Billaay bal.
D'accord, voilà. Allo, allo, ni laa xëyee tey moom ay rab kookan la. Allo, allo, allo.
Allo, oui.
Hello.
Allo.
Hello. Xamoo Gàmbi? Jëndal nañ ma ñaari moto, mu ngi ci yoon bi. Hello.
Allo.
Kookan la?
Man la Maram Ndiaye, maa ngi wootee Mbour.
Ah, madame Ndiaye, na nga def?
Sant.
Naka waa Buun?
Waa Mbour ñëpp a ngi ci jàmm.
Ah, Mbour, fan ci Mbour ngay woote?
Jàmm gën.
Jàmm gën, très bien. Jàmm gën a ngi neex.
Mi ngi neex trop.
Ah, tur wuyu na borom, jàmm gën lépp.
Waaw, loolu de dafa leer moom.
Lu dul jàmm, jàmm moo ko gën. Yàlla nañu am jàmm ju bëri ci 2021 bi.
Amiin, amiin, amiin.
Turu dëkk boobu noonu, yàlla nañu ko am fii ci dëkk bi yëpp, Sénégal yëpp. Yàlla na jàmm ji gën am fii.
Amiin.
Jeena du ñu la téye lu yàgg parce que tey dañoo bëgg a jël maximum de téléspectateurs. Ban région nga bëgg a tànn? Bu ko defee ma jóg ubbil la ko.
Naa jël Tamba.
Tambacounda, ay ca ñu dem Tamba. Lan moo tax nga tànn Tamba?
Non, daf ma neex rek.
Daf la neex. Allez, mon ami, mon frère, na Kaolack dellu place am. Tambacounda choisi par, fàttaliwaat ma sa tur nga ni yow mi dëkk jàmm gën Mbuur.
Maram Ndiaye.
Maram Ndiaye. Maram Ndiaye, Ndiaye Jaata Ndiaye, Maram Ndiaye, Ndiaye Jaata Ndiaye. Voilà, Père Assane Ndong, maa ngi lay nuyu vraiment di nuyu ñi nga taxawal ñoom laay waa logistique, képp ku taxaw foofu sauf ki mu tuddul turam, maa ngi koy nuyu. Ah, donc maa ngi nuyu laay, ah, maa ngi nuyu Khadim Diouf, Khadim rakk ji bëgg magam, bëgg lool Pape Diouf. Waaw, càmmiñal Ami Mané, chéri bébé Bass, dëgg neexul. Barki dem bi ministre bi teree rassemblement, Pape Diouf rek a tëgg woy woowu, dinañ ko woyal ay sëtam. Keroog bi Antoine teree rassemblement yi, seen maama tëggoon ca kii ba. Loolu ay sëtu Pape dinañ ko dégg. Bi Antoine teree rassemblement, seen maama tëggoon guddi gu rëy ga.
Comme bi sama mbéjee kooku.
Waaw kay, comme ni sama maam méjee woon commandant, c'est-à-dire ay doomu Mouhamed mu bébé Bass, ay seen doomaat, ay sëtu Pape Diouf, dinañ leen woyal ni ba Antoine, ministre de l'Intérieur époque ba mu teree rassemblement ba, seen bàyyee tëggoon. Waaw, Fatou Bao jox ko million ya. Oh, Fatou Bao, yàlla na gudd fan. Man Fatou Bao boole naa ko ci samay homme de l'année. Voilà, jigéenu Omar Bao, borom fasu gañaay, ndaat la dëkk. Pape daf maa laajul, bu ma laajoon Pape day woy may bàkk, muy woy may bàkk, la ma daan def rek bu ki ne laa mu woyee ma wax ko dara. Pape daf maa waroon woo ci soirée bi na ma rakk Mariam, baal ma, damay lijjanti waale sama bopp man tamit, lu ne xaj na ci tey, baal ma rek. Sa bopp ngay lijjanti moo tax nga woote pour am 200. Lii may wax nii, Fatou mën na maa woolu tey. Fatou Bawo ndaat la dëkk. Dama koy boole ci homme de l'année yi. Jigéenu Omar Bawo. Pape Diouf su ma woowoon dinaa pelloo ak moom. Bu woowee Fatou, bu waxee li ko intéressé ci Fatou, ma wax ko li ma ñor ci Fatou. Njëkk dee la àll ku ba jogomaay ko bëgg.
Yow, est-ce que duñu tëggaat soirée?
Maram Maram, ne quitte pas de, da ngay lijjanti sa bopp moo tax nga woote. May ma man tamit ma régler sama problème, damay lijjanti sama bopp. Ah, lan nga wax Mariam? Ah, day lijjanti boppam kat. Ah, nga ni dégguma la. Kaña yat, bàyyil waxu animaux yi nga may wax. Man waratuma tudd benn animal. Ay kañaak yooyu yëpp du ma ko wax, ay kaña yooyu du ma ko wax.
Dañ ko fi bañ.
Allez, ñëwal, wax ma ban région ngay tànn. Tambacounda, c'est ça? Lan moo tax nga tànn Tambacounda? Parce que daf la neex.
Daf ma neexul.
Mais musuloo fa dem. Allez, ñu jëlal ko Tamba, indi ko ci écran bi. Merci mon ami, mon frère. 11h51, on a encore quand même Tuuti temps. Voilà. On a encore tuuti temps. Tuuti temps. Deux T. Ton ami Birane. Allez, Mariam, Mayram nga tudd wala Mariam?
Maram.
Ah, Maram, d'accord, voilà. Maram Ndiaye, Tambacounda ngi nii, ñu ubbil la ko très rapidement boo bëggee. Maram. Maram.
Oui.
Ma ubbil la.
Ubbil.
Allez. On décompte ensemble. 5, 4, 3, 2, 1. Tambacounda am na 200 000. Waaw. Maram, lijjanti nga sa bopp de. Merci pour la musique. Nga ni sa yaay.
Mooy anniversaire tey.
Léegi nag xam nga lu ma lay xelal.
Waaw.
Yëkkatil 150 000 yëpp nga jox ko, jël 50 bi, tu verras. Doo ko rëccu.
Laa koy jox.
Ah voilà, très bien. Booboo gënati sax, bravo. Boo amee jox ko lépp. Boo amee jox ko lépp, ne quitte pas, comme ça ñu Wave la 200 000, ne quitte pas. Ne quitte pas. Ouais. Ah yow foo dëkk?
Ndar.
Ah ouais, tu le regardes ki LCI lay seetaan. Foo ne?
Message bi ñëw na, Pape Cheikh.
Ah, ñëw na.
Ñëw na, merci beaucoup.
Lire ko ma chérie, lire ko, lire ko ma xool, lire ko ma xool.
Vous venez de recevoir 200 000 francs de lot Teranga Sénégal.
Mais voilà. Dama lay doser, ñun ci yi la ñuy dox. Doom da yëgoo ko woon. Bisous. Coupel nga may sa nawle yi, ñoom it bëgg nañ ci 200 000 yi, dañuy waxtaan mag jeena ba raccroche et laisse les autres rappeler. Toi, rappelle si tu veux, parce que le jeu, enfin c'est pas un jeu, c'est ouvert pour tout le monde. C'est ouvert à tout le monde ou pour tout le monde? Bon, tey amul problème. 88 628 20 20 wala 76 76. Madeleine indi na ay terangam. Ah, dama ne mbooloo mi. Doomu Adja Degen Chimère nee na lii mënul woon ñàkk. Waa yeewu leen, Mado mooma yenn ci yéen. Nee na lii mu def nii, da koo def ak xeeb. Célibataire bee ko gunge de, Ablaye mi.
Merci beaucoup.
Madeleine nee na ak xeeb, mbuus yi yëpp moo ko andi. Jaw, yaay nit ku baax, yaa bëri valeur nag.
Oh là là.
Yaa bëri valeur nag. Yaa bëri valeur nag. Yaa bëri valeur nag. Merci Mado. C'est gentil.
Merci beaucoup.
Ah ben c'est gentil. Ah ben c'est gentil. Ah voilà, donc c'est des cadeaux qui sont offerts par Mado.
Yaayu de
C'est gentil ma puce.
C'est pour
Merci Mado.
Jël nga Mado.
Ah.
Il y a un de plus, non?
Ouais.
Am y a
Ouais.
C'est ta chance, hein.
Y a un de plus.
Merci.
Il y a un de plus. Il y a un de plus.
Sa bos waa. Allez, il ma denc ko.
Sophie,
Ah, pour Sophie, Sophie. Sophie Baba. Xale yi dañ lay fàtte. Xale bi ci ruq bi. Mais merci Mado. Ouais, merci. Ouais, oui borom robe bi.
Merci beaucoup.
Nañ ko sàngee robe bi.
Lay lay la lay lay la.
El Hadj soogal garaawul.
Lay lay la.
Buñ la déplacé.
Seen place yi kay la seen.
Allez, venez vous asseoir.
Lay lay la.
Allez, venez vous asseoir. Voilà, merci.
Lay lay la.
Eh, oh, eh, eh, ça suffit, venez. La ilaha illallah.
Lay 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 la.
Yow min bi jotagul, ñëw leen ngeen di fóonante ni, kaay leen toog.
Après,
Kaay leen toog, kii naan on est unique.
Eh, Antoine Diome a ngi seetaan.
Voilà, merci Mado. Merci Mado, voilà. Donc merci Mado, merci pour ces cadeaux. Ah, Mado, c'est gentil.
C'est tout à fait normal parce que Pape, ce n'est pour rien sax. Fàttali ni macha Allah, 2010 laa dugg ci Télévision Futurs Médias. Suñu ànd ak tey ñun ñëpp ni donte léegi nañu soog a commencé émission, mais def na 10 ans ci tey.
10 ans.
Te je pense que nit ki boo nekkee ak moom, Année yi di gën a ñëw, di gën a ñëw, di gën a ñëw, te comme ni ma ko waxee woon sànq, dafa gaaw, ça défile.
Ah, c'est gentil.
Donc baax na léeg-léeg nga focaliser wu ci li nga xamante ne moom moo di essentiel bi. Waxoon naa ko, muy mbëggeel, te mbëggeel boobu je le sens ci à travers suñu ànd ñun ñëpp.
Moi aussi, nous aussi.
Macha Allah, yow yàgg na xam nga ca rajo ya la bañ lay topp.
Aussi.
Boobu maa ngi liggéey ci benn restaurant. Kon du ma ci wax, yàgg na cofeel boobu.
Chez Dida.
Mais voilà, yàgg na te xol yaakaar naa ne lu ci jiitu moo ci të rek. Ala kulli àll mënul fexe ba mu ñaaw, même buñ ko doon jéem sax du mus a ñaaw. Kon sama mbëggeel boobu mi ngi ci yow ba tey. Waaye comme ni ma koy waxee, 10 at ci ànd bi tey, baax na léeg-léeg aussi ñu defante lu baax. Aw ma nag lu bare, xeeb naa ko, mais vraiment lu ma leen yéene pour sant leen daal ku ci nekk.
Remercier leen parce que du ñàkk léeg-léeg sama rongoñ tuuru fi ngeen nax ma. Léeg-léeg aussi ma jéegaane parce que mbaax mbaax mbaax, mais nit nit kese la. Léeg-léeg dinaa fi jéegaane wax loo xamante ne waruma ko wax sama nawle, te bu ma duggee ba ci sama rukk mën a kan ma ne nit ki tooñ naa ko te du ma am temps wax leen ko.
Surtout yaak Maymuna, yenn saa yi Maymuna bomb la.
Muy Maymuna, muy keneen ak keneen ak keneen.
Bomb kat la boo xam ne.
Wallaahi dëgg la. Donc vraiment je voulais vous remercier, xeeb ko.
C'est gentil. C'est gentil.
Mais Merci daal.
Merci. Voilà.
En tout cas, yéen a ko moom.
Merci à toi.
Merci Mado.
Baye Cheikh.
Waaw.
Yëg-yëg la.
Lii Mado def, xam naa ne jàng ko tey.
Déedéet.
Tranga dafa fort.
Fa laa jaaroon nag ñoom il y a 5 ans, ay cadeau yu bëri laa indi séddale, wax fàttali leen loolu. Waaw, yée jaar na ma fa ak yéen, toj naa fi ci même place bi, c'était juste là, fii nii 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 nii.
Place bi war Ñëw nag.
Teral xale yëpp. Tey sama yu baax yëpp naa ko wax, bu ngeen ko fàttee ba fàtte.
Ay téléphone.
Bàyyiwuma sax saane.
Xale yi ci yow la ñuy jàngee lu baax.
Ku ne amba jot nga sa emballage, portable yi yëpp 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 jàll.
Kañ nga koy
Mado, yaa mën a copier lu baax.
Baye Cheikh.
Yaa mën a copier lu baax. Oh kay docteur.
Baye Dama ne lii Mado def jàng ko tey.
Déedéet.
Bari na nit ku jëf teraanga day fekk mu donn ko wala mu nekk ci deretam. Te Mado, waxuma li mu ko tuwaay déggéen ci ma taxul de.
Noonu la juddoo.
Waaye juddu bi moo fort.
Noonu la juddoo.
Nii mu mel ba Sénégal yi yépp ku ci nekk dëgg-dëgg am foo ko def sa biir xol. Moom la jëflante tey ak moom. Daf ko confirmer. Tey léegi wax amatul njëriñ.
Dëgg la.
En action la gars yi wax. Bii dafa wane action bu Action bu doy waar la wane tey.
Action réaction. Dëgg la de, kii kan la?
Boo xam ne biree danañ koy waxtaani. Kon Mado, ci sama tur ak turu xale yëpp, bég nañu ci yow.
Jërëjëf.
Ñu ngi lay ñaanal jàmm. Te yow sa xol.
Eh Mado, Mado dafa baax de. Nitu kese la de.
Te xol mooy nit.
Dëgg la de.
Mado.
Ouais.
Nit xolam. Xol mooy nit. Te yow sa xol dafa jeex.
Ouais, sa xol dafa rafet de. Guèye Malle.
Tey kontaan nañu.
Guèye docteur, ouais, pas de pleurs.
Tey képp ku seetaan tey.
Nañu ambiance rek.
Am nga tey Vraiment daal, vraiment.
Xol sedd na, dëgg la. Message yaa ngi ñëw.
Beneen xalaat bu ñu la wax.
Ah.
Ñaanal la rek jàmm.
Ah oui.
Yàlla jox la jëkkër ju laa tan.
Amiin waay, amiin waay.
Bu baax mu laa tan.
Waa, jëkkër ju laa tan, ndax temps yi da ngaa diis nag. Temps yi da ngaa diis jaw.
Mais dama bëggoon juste remercier fi ma ko jëndee vraiment, parce que dama dem seeti benn soxna Lala Store nekk ca Sacré-Cœur. Bi ma demee, bi may dem, maquillage laa xalaatoon, góor yi parfum. Mais bi ma demee mu proposé ma ay produits, mu ne ma tey ngaa def presque ñëpp nuroo. Ci la ma génneel coffret yi, macha Allah. Donc vraiment Lala Store, madame Silla et toute ton équipe, maa ngi lay remercier. Digal gars yi nag na ngeen fa dem parce que jàppale na ma même ci prix bi, oyofal na ma ko ngir seen jëmm moom itam, ndax cofeel bu mu am ci yéen.
Ça nous fait
On attend quelques responsables. Xam nga souvent ñoom du ñu bëgg di wax, mais am na koo xam ne dama koy imposer tey discours quelques minutes, Pape Cissé. J'aimerais que mu ñëw ci kanam ci plateau bi. Ñu ngi xaar tamit Bouba Ndour. Peut-être Ndiaga moom moo gën a ragal wax, mais amoon nañu envie quand même mu wax dara loo xam ne ni dina téléspectateur dinañ ci bàyyi xel. Mais bon, ku ma mën a waxloo rek tey naa ko waxloo, puisque tey bu ñu paree dernière Yeewu Leen bi, je reviens en deuxième partie de soirée. Xam ngeen ni tey 31 décembre la, sunu tradition mooy discours à la nation bu chef de l'État. Tey exceptionnellement il fera benn face à face ak presse bi. Loolee di ngeen ko mën a seetaan en direct ci Télévision Futurs Médias et en simultané ci RFM 94.0. Dina am itam ay édition spéciale yu leen rédaction bi di préparer. Chérif Dia moom tam ñu ngi koy gërëm, très dégourdi, baax lool, mën a jàppale nit ñi ci yeneen émission yi à travers ay invités et tout ça. Donc Chérif vous retrouve tout à l'heure ci bëccëg bi, plus guddi gi di ngeen am une édition spéciale avant et certainement après waxtaan wi nga xamee ni président de la République dina ko séq ak taskatu xibaar yi. Et moi je vous retrouverai ci guddi gi, dinañu nekk diggante RFM ak fi nga xamee ni mooy Télévision Futurs Médias. Bu 31 bi neex mukk ba ngeen fàtte ni tey Youssou Ndour ak Super Étoile dinañ leen amal grand bal chez vous. Midi mooy doog a jot. J'aimerais que Pape Cissé quand même ñëw wax par la force. Voilà, amul refus, amul refus. Moo yore service à valeur ajoutée bu Télévision Futurs Médias. Lu bëri lu ñuy joxe comme cadeau ci suñuy émission, moo xam xaalis ou cadeau, def ci liggéey lu am solo. Voilà, en attendant de retrouver Bouba Ndour, mais grand dafa ragal Covid bi nag. Ah, merci. Bon, pour me mettre là à l'aise, damay taxaw sa wet. Voilà, ma jóg taxaw quoi, parce que tem nga rus. Moom laa fekkoon nant. Sama mag la, sama xarit la, waaye fonk ñëpp, Voilà, très pointu ci liggéey bi. Xale yi muy liggéeyal, yenn saa yi sax ñu mere ko ndax da cee bëri histoire quand il s'agit de travailler, mais humainement parlant, bu liggéey yooyu yëpp passé, nit la ku baax, ku fonk ay rakkam yi mu am ci Télévision Futurs Médias. Bëri na ci ay collègues yu koy woowee tonton Pape te xamuñu ni sax moom magul leen noonu, mais cër bi ñu koy jox moo ko mérité. Merci d'être là.
Merci, Pape.
Voilà, merci d'avoir accepté de parler.
Merci. Man, en général, je suis derrière.
Toujours.
Yéen la ñuy mettre en avant. Mais bon, liggéey bi ñuy def aussi, dañ leen ciy remercier yéen. Parce que liggéey bi, buñ ko gisee nii, day mel ni lu yomb. Ñun yenn saa yi dañuy ñëw ak suñu ay idées. Pour donner un exemple, Teranga Sénégal bi ñuy def saison bi, dama Pape laa ci njëkk waxtaanal avant ma ciy waxtaan ak kilifa kër gi. Mu ni ma: c'est vrai que daaw c'était bien li ngeen doon def ak tiroir yi, mais ren xool leen nuñ ko mën digitaliser mu gën a nice. Moom la idée digitale bi, Pape moo ko indi. Waaw, moom moo ko jox.
Ay idée, ay tur yu baax moo ko am.
Donc après, il y a toute une équipe, ay équipe yu liggéey ci gannaaw, infographiste yi, monteurs yi, ñoom ñëpp jàpp ci. Équipe commerciale bi ñu soxlaa ay dotation, ay lot, muy monsieur Dieng ak équipe am yi dugg ci Dakar ut ay partenaires. Parce que tamit dañu nekk période Covid te am na loo xam ne dafay diis. Donc ñoom ñu jàppale ñu si bu baax, maa ngi koy remercier au passage, équipe marketing bi, équipe digitale bi, ñoom ñëpp ku ci nekk, ñoom Thérèse, ñoom madame Mbow, ñoom Julde, ñoom ku ci nekk indi ci sa xam-xam ba lii nekk. Parce que ñu bare du ñu xam lu tax groupe Futurs Médias di def ay affaires yoo xam ne dafa am succès. Gis nga fii, idée bu ndaw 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 boo ko amee, il faut nga bind ko. Yenn saa nga ñu imposer sax nga def pilote, dem yóbbu ko ci borom kër gi. Mu toog ci télé bu mag boobu ni la: Pape, c'est une bonne idée, lii baax na, lii baaxul, lii baaxul, changé ko. Boobu première étape la. Te loolu yëpp bu koy def, comité am ñu ko wër, ñoom Bamba Mbow ak ñoom Saint-Louis, ñoom Maradien, ñoom Cheikh Traoré, ñoom ñëpp dañuy toog, ku nekk wax xalaat ci lu ndaw sax da nga koy xeeb, mais ñoom ñëpp ku ci nekk daf lay wax. Yuusu ni la: lii Pape, idée bu baax la, mais defe ko nii, defe ko nii, defe ko nii. Bu paree nga yaakaar ni jeex na, nga ñëw ci Njaga Ndour. Moom sax heureusement américain la. Njaga moom daf lay wax: Pape, c'est nice, defal defal li, changé.
lu mu laal a gën lu mu laal,
Te daf ciy boole xarañ boo xam ni logistique boo xam ni écran yi ñu soxla yëpp, émission bu nekk dafa dem indi ñu ay écran tactile. Voilà, boole ñu, xam nga loolu yëpp c'est important. Beneen kii bi, Bouba Ndour. Moom moo lay wax lii baax na, mais fii nga koy dugal, cible bi lii la, cible bi lee la. Ak li mu compliqué compliqué, bu la joxee benn tranche horaire ni la lii defe ko fii, da ngay gis njëriñ bi. Donc xam nga loolu moo tax aussi groupe Futurs Médias lu mu def am njëriñ, am solo. May remercier aussi nag sama équipe SVA, parce que la ñuy wax, li ñuy wax, je pense que même en Afrique barewul groupe de presse yu am direction SVA.
SVA.
SVA, xamuñu ñu bari, xamuñu lan la. Am ñoo xam sax dañuy wax ay SAV, SVA, xamuñu lan la, mais c'est hyper important parce que SVA mooy permettre interactivité bi entre yéen animateurs li ngeen am ak téléspectateurs yi.
Yéen ay yokk.
Voilà, xam nga boo mën nga sax, Pape, yéen ku leen bàyyi ngeen def émission, nit ñi consommer, mais le fait que nit ñi nekk seen kër bugg oo jot Mado, boo xoolee ci Teranga Sénégal, ku nekk yenn saa yi bu ñu la nee koo bëgg mu choisir la. Jamais nga gis téléspectateur bu choisir deux personnes. Kii Corombaar la bëgg, kii Mado la bëgg, te loolu aussi SVA moo leen moo koy may.
C'est sûr.
Donc ça aussi c'est important à souligner. Di remercier nag bu baax sama équipe yi. Sama équipe yi vraiment, toutes les xale yi.
Ñoom Kumba.
Voilà, ñoom Kumba, ñoom Eva, ñoom Ibrahima, ñoom Amadou bu ñu rejoindre, ñoom Maïté.
Gela.
Gela, ñoom ñëpp vraiment ce sont des jeunes filles yu xarañ.
Bah oui.
Bon, man sama rythme dafa xaw métti tuuti, mais ñuy góorgóorlu.
Da ngaa métti de.
Ñuy góorgóorlu. Te beneen point bu important mooy ñi nekk ci gannaaw. Yàgg ngeen leen di remercier, muy réalisateur yi.
Ah oui.
Muy monteur yi, Muy caméraman yi.
C'est des professionnels. Ñoom Jibi Ndoye, mon cousin.
Gis nga caméraman.
Non, t'inquiète, tur bi rek laa.
Caméraman bu Pape Cheikh doon wax ci tableau bi, caméraman film feneen wala réalisateur wane leneen, du am njëriñ.
Dëgg la.
Donc ñooñ vraiment ñoo ñu mettre en valeur. Te nag lépp nag bu ñu ko defaree, Youssou validé, Ndiaga validé, Bouba validé, caméraman yi nekk fi, réalisateur nekk fi, yéen boo leen ko mettre en valeur du am njëriñ.
Déedéet.
Yéen la de. Fu muy mujjee yéen la.
Merci.
Yéenay jël përëm def ko mu nekk or wala jama.
C'est gentil.
Yéen kenn amul seen pay.
Jërëjëf.
Voilà, merci.
Merci Pape, merci, kontaan nañu. Voilà, imposé nañ ko par force. On attend Bouba Ndour. Bouba la ñuy xaar. El Hadj Pape Cissé nit ku baax la.
Baye Cheikh, xanaa rek di ndokkeel nag Pape Cissé bu baax.
Jaaxa Cissé madamel.
Ma Cissé Alima Ndiaye mi daanu ci fii.
Eh, mu ngoog, nit ku baax la de.
Cissé ma damel.
Donay Birane Fari.
Parce que nit dañ ko dénk dara. Baye Cheikh, boo amee sa fas bu ko jox dëgg-dëgg sa soppe, da nga ko jox fuuñe.
Fuñe.
Fuuñee.
Dëgg la.
Fuuñee ko mën a yor.
Wallaay.
Waaye boo ko joxee koo xam ne kii mbay tubarka da nga yaakaar rek moo la neex. Du sotti. Mais moom tiitaruwul ci liñ ko dénk.
Déedéet.
Wallaay ku généreux la. Te loolu daf ko jëf ak nun.
Si man de xam
Soo ko fekkee day daw rek.
Wali Saa yu ma xëyee
di jaabante, macha Allah, macha Allah. Ba pare nag lewet, ba pare am teraanga.
Ah, dafa baax de.
Waaw, ba pare nag baax ci nit ñi nag.
Baax, baax.
Te nit ñi boo baax ci ñoom dañuy baax ci yow waay. Pape daal li ñu ko dénk moom dañuy ñaan sax ñu yokkal ko.
Léegi kenn dafa Amin waay.
Ñu yokkal ko vraiment, ndax yokkam daal suñu yokk.
On t'adore. Voilà, ñu ngi gërëm service à valeur ajoutée bu Télévision Futurs Médias. Grâce à service boobu la ñu am lii, ñu leen di offrir ay cadeaux yu mag. Ñun yàgg nañ ci télé yi ak ci rajo yi daan maye yu sew sewaan, waaye fexe nañu ba Télévision Futurs Médias ak service boobu ñu am di joxe ay cadeaux yu mel ni 100 000, 200 000, 300 000, 1 million, oto. Imagine ñu maye ko ci télévision tey, depuis sànq ay 100 000 la ñu maye. Xool leen Tambacounda léegi nii la ko nit tànn fekk ci 200 000, ñu wéev ko ci saasi. Donc loolu dañ ciy gërëm équipe yi fi nekk. Ki nga xam ne ni moo jiite service commercial itam bu Télévision Futurs Médias, ñu ngi koy gërëm bu baax, di Ibrahima Dieng ak équipe am. Ñoom yàquñu benn yoon programme yi, fexe nañu ba émission bu ne bu dee jàll, sponsor bi day xam ni heure yëpp prime time la ci Télévision Futurs Médias. Te loolu, modestie mise à part encore, Télévision Futurs Médias moo ko am, toutes les heures prime la, même PNJ la ñuy def prime la. 3 heures du matin sax day mel ni prime time la, parce que tout le monde regarde à toute heure, yéen a ngi ànd ak ñun. Donc ñu ngi gërëm bu baax service commercial bu Télévision Futurs Médias. On va prendre beneen téléspectateur, Pape Cissé. Oui, c'est vrai que fàtte nga PCA bu groupe Futurs Médias, Youssou Ndour, waaye fàtte nga itam ku jara fàttaliku, muy xale bi am jom lool te nangoo liggéey, di Birane Ndour. Voilà, donc Birane ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. C'est pas grave.
Waaw, Birane Ndour vraiment. Lii yëpp nii bu mënee am tamit moom la.
C'est
parce que moom mooy décaissé, mooy joxe xaalis, mooy joxe Waaw.
baax la. Mooy signé.
Ku xam aussi rigueur am. Bu ñu permettre ñu jël xaalis bi yëpp di ko jox suñu téléspectateurs yi, auditeurs yi, lecteurs yi ak internautes yi pour njukkal leen.
Directeur bi moo validé.
Te sax benn anecdote. Yenn saa yi ci kaw ñu validé. Birane ni non, d'accord ma.
Très bien.
Pour vous dire, kër gi dafa am yoon ak nu muy dox.
Règlement.
Birane, on te remercie aussi pour loolu.
Merci, merci. Merci, kontaan nañu, jërëjëf Pape Cissé. Allez, na beneen téléspectateur dugg très rapidement. Après Exidex proposé ñu quand même benn woy parmi woy yi nga xamante ni marqué nañu Sénégalais yi ci 2020 bi. Ah, yaa ngi may proposé ça, ah, comment may proposé ni Viviane? Oui, voilà, man mooy sama homme de l'année en fait. Voilà, on mettra sa chanson Tere Dundu, tube de l'année, pourquoi pas. Ah, su ma waxee rek da ngeen di foog ni li ma ko bëgg moo tax, mais Tere Dundu mënoon na am disque d'or, rëcc naa itam, belle chanson. On mettra ça dans quelques minutes. En attendant, na beneen téléspectateur dugg, comme ça ñu teral ko. 88 628 22 22. Mon ami, mon frère ramène Tambacounda à sa place. Thank you so much. Voilà, allô, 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 allô. Na gaaw, midi mu ngi doog a jot, on est encore là. Ban heure la ñuy dem? Midi 30. Wax nga dëgg yow, heure baa ngi dem rek, midi 30, midi 30. Pape Diouf na ñëw. Ana Pape Diouf? Voilà, Pape Diouf tey dafa ñu seet si. Pape Diouf na préparé pour ñëw. Waaw, allo, waaw, Pape Diouf na ñëw. En attendant mu yegg si, ñu jël beneen téléspectateur. Allo, kooku? Waa na waa Touba Ameublement ñëw ba pare, Pape Diouf doog a way. Allez, on reçoit et aidez-moi à recevoir responsable commercial bu Touba Ameublement. Kookan la? Yow la? D'accord, noo tudd nga ni? Ok, d'accord. Foo dëkk? Ah ah, réseau bi de baaxul, man damaa déggut bu baax. Noo tudd nga ni? J'entends rien. Est-ce que mën nga déplacer wu? Ay, yaa ngi bëgg a ñàkk chance de. 88 628 76 76. Allo, allo.
Allo.
Voilà, noo tudd?
Aji Jatu Ndoye.
Abibatu Ndoye.
Aji Jatu, Aji Jatu.
Abi Jatu.
Oui.
Voilà, Abi Jatu, Abi Jatu Ndoye. Abi Jatu Ndoye, foo dëkkee?
Abijatu.
Allo.
Waaw, ko kan la? Alors Abi.
Allo.
Waaw, nga ni noo tudd? Waaw, Seynabou.
Waaw.
Seynabou, est-ce que mën nga soril gémmiñ bi ak téléphone bi?
Waaw.
Très bien, yaa ngi dëkke fan? Ay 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 ay, allez, ñu tenté waat ak beneen téléspectateur balaa ñuy waxtaan ak waa Touba Ameublement. Ñoom itam suñu ay partenaires yu yàgg lañu ci meubles yi. Pape Diouf va nous rejoindre dans quelques minutes. Xam ngeen ni 2020 bi itam atu Pape Diouf la, puisque génne na album international, def ci ay duo yu am solo, moom ak ay artistes yu mag yu nekk ca bitim réew. Donc il va nous expliquer ay projets am et c'est une tradition ñu koy recevoir en fin d'année ci Télévision Futurs Médias. Allo, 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 temps bi bàyyi leen ci xel. Allo.
Allo, oui.
Kookan la?
Man la Khady.
Khady, na nga def? Foo dëkk ak fooy, enfin fooy wootee? Foo dëkk ak fooy wootee? Jàmm gën, d'accord. Fan ci jàmm gën? Waaw, jàmm gën, bon, c'est pas grave. D'accord, jàmm gën si Cap Mbao, d'accord. Du ma la téye lu yàgg, dama lay bàyyi nga tànn région bu la neex, comme ça loo fa fekk yaa ko moom. Ban région ngay tànn, Khady? Saint-Louis. Allez, Saint-Louis choisi par Khady di ñu woowee fi nga xamee ni mooy Diamaguène. Donc Saint-Louis moo nekk ci kaw carte Sénégal. Ma indil la Saint-Louis ci écran bi. Voilà, di nuyu Khady Mbuub, neex a fekk France, yaayu Viviane. Khady Mbuub neex a fekk France. Di nuyu tamit Maymouna Diagne, mbokk ndeyu Nafi Diagne, Nafi yaayu Jamila, xaritu Jamila. Alors Saint-Louis mu ngi nii. Khady, ma ubbil la. Allez, on va ouvrir Saint-Louis et on décompte ensemble. 5, 4, 3, 2, 1. Voici ton cadeau. 200 000. Ay 200 rek yow tam. Yow tamit. Waa tamit tamit. Yow tamit, tey la 31 décembre. Ku dugg doo am lu tuuti. Ku dugg doo am lu tuuti. Khady. Waa tamit, tu es contente? Ok, xam naa bi ñu ko tuddee la jóg toilette ñëw. Kii dama ko xam, man mën naa bind livre ci kii. Barki xola, barki Mamadou Ebinata, mën naa def bouquin tome 1, tome 2 ci Bessel Bass. Maa ngi ñëw ci yow, Khady. Ça va, Khady? Kontaan nga 200 000 yi? Allez, ne quitte pas, ma wéef la ko léegi nii 200 000. Jóg leen taxaw, Bessel ñëw na. Wala jaru ko? Xale yi nee naa leen ñu jóg, dañu bañ. Allez, ñu ngi lay wéef léegi nii 200 000, d'accord? Allez, on te wéef tout de suite 200 000. Merci. Nañ ko wéef 200 000. Bessel Bass a ngi doog a yegg si, mais da nga tombé ak ñu sonn, duñ jóg. Tàccu leen ko rek. Sa jabar, ah, sa jabar ci kat yow am nga kii de, am nga noo mel de Bijou Ndiaye. Man de yëgaloo ma woon kii bi, yëgaloo ma ko, mais yàlla baax na, yàlla baax na. Allez, on va continuer, on va continuer, on va continuer cette émission. Recevoir ki nga xamante ni mooy Awa Fall. Awa Fall, merci d'être là. Ñu ngi lay gërëm bu baax. Ñun dañu yàgg ak Touba Ameublement. Fauteuil yi am na ay nit yu may bind message depuis sànq naan ma seen fauteuil yi dafa rafet, est-ce que mën nañu ko am ci sunuy kër? Man leen oui, c'est possible, même si yéen a ngi koy gis ci plateau télé, mais yëfi kër la, Touba Ameublement la am. Je pense que am ngeen message pour souhaiter une bonne année à seen ay clients. Awa, ñu ngi lay fay. Ouais. Ah, kenn dégg dégguñu la bu baax ba dégg, il faut que ñu dégg la. Ana Mamour, il faut que ñu dégg la. Voilà, waaw, micro bi dafa fayoon. Voilà, test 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 test. Allah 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 Allah. Waxuma Allah de, jàng yëpp bi ngeen juddoo ba tey ñiy testé micro, Allah la ñuy wax. Bu ma kenn yóbbu kër yaama. Allah Allah oh oh Allah Allah, yii la ñuy def ci koñ yi. Allah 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 Allah. Test test. Baax na.
Ñu tàpp la.
Saa baab xam nga mooy nodd ci jumaa ji, jumaa ba ca koñ ba, yi lay def fajar ni mu mënee bëri bëree tiitar. Allah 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 Allah. Awa, ñu ngi lay nuyu.
Di nuyu plateau bu yanji.
Merci.
Vraiment di leen souhaiter
Bonne et heureuse année. Di kontaan aussi ci invitation bi. Mais Pape Cheikh, da nga am fan su numéro 1 muy sama yaay. Ma bëgg nga bàkkal ma ko nag.
Waaw.
Ndeye Anta Sarr la tudd.
Ba jox na la may bi.
Jox na ma may bi, su ma paree jox la ko.
Man, je ne suis plus pour la gratuité des services de.
Non, non. Non. Non, il faut nga bàkk ko parce que mi ngi toog di la seetaan. Yow rek la bëgg.
Tudd?
Ndeye Anta Sarr.
Ndeye Anta Sarr.
Sarr Abdou.
Sarr Abdou.
Bakar Anta Niang. Bakar Khadiata Sarr.
Oh, garab nañu Nañu répété de.
Yaay, maa la may loolu.
Oh pop pop.
Ah, da ngeen di répété.
Bakar Anta Niang.
Waa Khadiata Sarr, waalo waalo bu mag bi.
Waalo waalo.
Waalo la dëkk.
Waaw, yàlla na sa jàmm
Loolu
Khadiata Sarr, waalo waalo.
yàgg. Vraiment maa ngi lay souhaiter longue vie, di la wax yàlla yëkkati la si jàmm ak salaam.
Oh.
Mënuma ko ñàkk bañ a wax sama yaay rek laa.
Yóbbu ko foofu rek mbay.
Jeex na, jeex na. Nañ ko répété.
Maa ngi nuyu aussi suñu clients yi ak suñu clientes yi nga xam ne ñoom ñoo waral lépp tey. Tey mën nañu jaay ay meubles, mais ñoom ñooy jënd. Parce que ñoom suñu jëndul, ñun duñu exister. Donc ñu ngi leen di remercier bu baax, di leen ñaanal yàlla ci 2021 bi, yàlla defal ñu xéewal ba 2020 bi ñu fàtte ko, parce que lu ne dund nañ ko si.
Billahi.
Mais sant yàlla rek, comme ni ko tonton Garmi waxee, sant yàlla rek, loo gis rek sant la. Donc ñi ngi sant yàlla bu baax, di kontaan ci invitation bi, di remercier ñëpp, di wax bonne et heureuse année à tout le monde.
Voilà. Donc il faut rappeler que salon moom, ku ci bëgg bu baax, demal Touba Ameublement.
Adresse bi.
Moo tax sax ma ñëw, parce que ñun suñu problème mooy finition.
Merci,
Ñun suñu finition dafa baax.
Sénégal,
Xoolal lii, ressort la. Pape Cheikh, waneel ñu ressort bi nga xam ni ñun moom la ñuy liggéey, bokkul ñoo ñeneen.
Yeneen ressort yi.
Non, ñun dañuy ressort spécial la ñu am, moom la ñuy defaree meuble yi. Doo toog ba mu noox te dafa confortable.
Seen toogu yu neex na de.
Voilà, gis ngeen.
Ba pare Seen meuble yi, boo ko kiiwee da ngay foog ne ay Italie la jógee.
Non.
Ay Allemagne la jógee. Alors que professionnels ñoo ko defaree.
Fii lañ ko defaree Sénégal. Fii lañ ko defaree.
Oh là là.
Génnuñu fenn. Dañuy jaay aussi ay ay velours.
Xool
Velours dañ koy jaay, comme par exemple tapissier yi ko bëgg.
Piisu toogu yeeg yëpp.
Lépp la ñuy jaay fii ak ressort yi.
Kontaan na ma ci yéen de.
Bien sûr.
Bijou de dina ñëw ci yéen fan yii.
Ah, damay ñëw fan yii nii.
D'accord, dinañ la xaar.
Parce que comme li mu wax, li ñu doon jooy Sénégal moom ngeen indi.
Ak Mamour.
Waaw.
Chaque jour dañ doon casse finition te meuble yi nii, c'est dommage de wax waaw fii lii fii lañ ko defaree, alors que léegi am na fi. Et puis
Te yoo xam nga ni yàgg nañoo ak Touba Ameublement.
Waaw, yàgg nañu Touba Yàgg na double vie ba léegi.
Double vie ba tey. Wallaay.
Et puis c'est abordable.
Double vie.
Ñëpp ci mën a am vraiment.
Bien sûr.
War nañ leen seet si. Ndax man lii fi ma toog ni nooy na ne.
Ah oui. Ah oui, numéro de téléphone.
Waaw, numéro téléphone yaa ngi nii, adresse bi Sacré-Cœur 3, près de la Brioche Dorée. Am nañ aussi beneen Médina.
Ah, ne ci angle bi noonu.
Waaw, moo nekk si angle bi noonu, yomb xam nag. Am nañ beneen boo xam ne Waaw, Blaise Diagne la nekk.
Man bu Médina bi laa dem côté Tilène. Blaise Diagne bi noonu.
Voilà.
Waaw.
En face Stade Iba Mar Diop bi.
Dem na ma fa. Mamour Mamour moo baax.
Donc foofu aussi dañ fay jaay tissu yi. Foofu la ñuy jaay ressort yeeg tissu yi, loo leen ci bëgg.
Très sociable.
Pour ñi nga xamante ne tamit dañuy wàllu yëngu ci wàllu defar ay meubles. soxla
Meuble yëpp, suñu soxlaa yi, suñu demee foofu ñu jaay leen.
Muy tapissier ak yëpp daal.
Voilà.
Dafa neppe.
Mais ñun fii lañ koy defaree à Pikine.
Ok, super.
Voilà, donc lépp fii lañ koy defaree.
Fa neppe.
Ok, numéro téléphone bi mën nañ ko am.
Numéro téléphone yaa ngi nii: 77 555 64 64 78. Beneen bi 77 516 28 18, 78 430 59 59.
Ñett yëpp buñ ci woote woo leen jot leen.
Buñ ci woo rek ba ñu livré.
Sacré-Cœur.
Et puis dañu am jeu de tissu aussi, jeu de couleur. Parce que ñun dañuy dox ci couleur. Couleur boo bëgg, mën nañ la booleel, defaral la vraiment moom li nga bëgg.
Pour décoration bi.
Waaw, décoration bi lépp.
Voilà.
Di remercier aussi Mamour, parce que sénégalais la.
Mamour dafa baax de.
Emploi.
Mamour dafa baax, jabaram baax.
Te Voilà, waaw, voilà, mi ngi noonu. Donc il faut ñu remercier ko bu baax. Encourager ko nag, encourager ko bu baax, parce que lii yëpp ku la léeg-léeg sax damay gis client mu ni ma: est-ce que lii Sénégal lañ ko defee? Du ko gëm.
Moom lay wax.
Voilà, donc man ko Sénégal la te doomu Sénégal la koy defar.
Baye Cheikh.
Di leen remercier bu baax.
Mamour nag su jàllee ba dem.
Midi 20.
Te Amadou Mbaye Garmi wax ci ñaari baat.
Day ñaaw.
Dina la lu tax. Sama maam dafa jóge Njanjaar Sugeer, wàcc dëkk bu ñu naan Daaru Gay. Maam Mandaak maamam moo ko teeru, recevoir ko. Mu dindi ay njañam. Mu tudde ko antu. Looloo tax dëgg-dëgg muy sama judd. Bu ñu doon tabaskee géwël.
Kon xaaye
su ma ko waaw, ñoom ñaar ñoo bokk baay.
Diggante jàjj la ak sugeer.
Ñoo bokk baay.
Daaru Gay Wax nga dëgg.
Ñoo bokk baay. Moom la sëñ maam Daaru Musi waxoon ne daal dëgg-dëgg lu am Daaru Gay dina am tubarkal Daaru Musi.
Moo tax Mamour saa yu may teral xaaye lay yónni.
Jaadu na de, xale bu baax la te yaru te yiw.
Waaw.
Te nangoo liggéey, parce que lii boo ko xool da ngay yaakaar ne c'est importé. Jógul ci réew.
Alors que fii lañ ko defee.
Waaw, te vraiment macha Allah. Yal na Yàlla yokk jàmm.
Awa Fall, voilà, merci. Midi et quelques, on doit rendre l'antenne. Balaa boobu Pape Diouf mooy ñëw fekk si ñu. Ñu ngi gërëm bu baax waa Touba Ameublement.
Souhaité aussi sama benn xarit.
Temps bi Ñoom ñëpp joyeux
Joyeux anniversaire Ndaak mu sëñ Fallou.
Wallaay.
Di nuyuwaat sama yaay bu baax, di nuyuwaat sama xarit yëpp. Kumba Mboor mi ngi lay nuyu. Fallou Fallou la.
Kumba Mboor Angleterre, ah kooku sama xarit la.
Yow tamit sama mbokk Fallou Fallou Waaw, léegi la ma message ni ma nuyul ma Pape Cheikh.
Ba li ma joxoon ba léegi jeexagul. Ngoné Ndiaye
Donc di nuyu ñoom jatule di nuyu ñëpp.
Sama xarit la, sama jigéen la, ma nga Londres.
Fallou Fallou yëpp daal maa ngi leen di nuyu, man naaru sëñ Fallou.
Voilà.
Di ziyaaraat sama sang sëñ Abdou Karim.
Sëñ Abdou Karim Mbacké.
Mënuma bañ a toog wax ko parce que mooy sama sang, sama buntu ci sëñ Fallou.
Borom Makarimal Akhlaq.
Di ñaanal ñëpp kon bonne et heureuse année. Yàlla année bi gën a neex daal.
Amin, amin, merci Awa. Donc ñu ngi gërëm Touba Ameublement. Mamour, li tax ma koy gërëm ci teranga, saa yu may def tous pour un meuble bu ma jël yóbbu ko ci kër maye ko rek, Mamour a ma ko may. Voilà, donc maa ngi koy gërëm ci taxawaay boobu. Donc tey on demande à tous les Sénégalais de faire de la consommation locale parce que made in Sénégal bi itam am na solo. Pape Diouf va venir dans quelques minutes. Moom la ñuy jeexalee suñu dernière émission Yeewu Leen en attendant année prochaine. Je rappelle que depuis plus de 5 ans ñu ngi koy defandoo et c'est une grande famille bu juddu ci Télévision Futurs Médias. En attendant nag, on peut écouter une bonne musique histoire ñu remonté wu doog a fekk Sophie pour mu yàkkal ñu li mu ñu toggal repas de fête, et puis on va revenir pour vous offrir beaucoup d'argent fii ba ci kanam en direct ci Télévision Futurs Médias. Tey mooy 31 décembre, affaire de cooki fin.
Ce sont des cadeaux toute l'année. Jouez Villa Kalia par mois, un cadeau 100 000 francs par jour par mois. Prêt pour s'inscrire et jouer WIN ou compose le code dièse 228 Orange.
Ko def ki ko wax la ak le su ko def kon dama bal day ñëwaat waaye grand bal virtuel kay. Ki ko def ki ko wax la bëgg, Youssou Ndour ak le Super Étoile ñoo ko def. Kon dama koy wax, le grand bal day ñëwaat waaye ci beneen anam. Le grand bal virtuel lañu koy wax ren. Waaw kay, ndax ren rang jënd billet amul, dajale mbooloo amul. Li ko waral moom mooy le coronavirus nga xam ne Youssou tàyyiwul benn yoon ci dañu ci sensibiliser. Youssou nag nee na du leen bàyyi benn yoon ngeen wéet. Nee day bokk ak yéen ambiance su grand bal. Di ngeen mel ni yéen a ngi biir CICES le 31 décembre à partir de minuit. Mën ngeen a participer ci grand bal bi ci kaw ngeen envoyé ay vidéo wan ñu ambiance yi nga xam ni mooy am ci seeni biir kër via Zoom. Le lien sera disponible sur les réseaux sociaux. Youssou Ndour, vidéo yi ci gën a rafet mu daal di koy jàllale ci grand bal bi, waaye fekk mu am butéelu Coca-Cola 1 litre ca kaw table ba. Eh way Samba, mën ngeen ko envoyé suñu numéro WhatsApp 76 882 45 26. Youssou Ndour ànd ak le Super Étoile en direct sur la Télévision Futurs Médias, waaye sur ses plateformes Twitter, Instagram, Facebook ak YouTube. Le 31 décembre à partir de minuit, Youssou Ndour ànd ak waa Coca-Cola ñu may leen le grand bal. Et Youssou yaa ñu ko tàmmal way mu neex ñu bégee. Le grand bal virtuel bu mu neex a neex a neex ba ngeen fàtte ni Coca-Cola moo leen ko may.
May mën naa ci bii boor, mën naa ca bee boor. Goto goto yàqul deru bay, xam nga ni daanaan la.
Ki ko def ki ko wax la bëgg, Youssou Ndour.
Ak le Super Étoile ñoo ko def. Kon dama koy wax, le grand bal day ñëwaat, waaye ci beneen anam. Le grand bal virtuel la ñu koy wax ren. Waaw kay, ndax ren rang jënd billet amul, dajale mbooloo amul. Li ko waral moom mooy le coronavirus nga xam ne Youssou tàyyiwul benn yoon ci dañu ci sensibiliser. Youssou nag nee na.
Allez, on est à l'antenne. Merci. Ah, nous sommes à la bourre. Nous sommes à la bourre. Mais nañu ko jeexal comme nañu ko bëggee. Pas de sérieux. Voilà, Pape Diouf moo ñëw fekk si ñu pour ñu jeexal dernier, enfin ñu jeexal saison wu Yeewu Leen bi. En attendant ñu leen di bàyyi ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Toilette na ba pare. Moins 5 mu nekk bébé de l'année puisque son anniversaire c'était Voilà, Mamadou Mohamed Ndiaye, on lui souhaite beaucoup de bonheur.
hier.
Il vous retrouve dans quelques minutes ak Faty Dieng mi nga xam ne Sénégalais yi dañu ko fonk lool ci yar gi, ci taar bi, ci yiw bi. Moom du wax déli. Donc Fati, elle sera ak Mamadou Mohamed Ndiaye ak rédaction bu Télévision Futurs Médias en direct pour gunge leen ñu àndandoo jeexal 2020. Pape Diouf moo ñu fekk si, on applaudit ensemble. Exidex, je pense que mën nañu tàmbali waxtaan bi puisque dañuy def course contre la montre.
Exactement. Donc Pape Diouf mi nga xamante ne gis nañu 2018, 19, 20 bi ni mu ko entamé, donc mu nekk benn cheval de bataille, donc à nekk à travers le Sénégal et l'étranger. Donc muy ñaari couleurs yi nga xamante ne sàmmoon jëloon na ko en 2019, mais particulièrement Pape Diouf dafa def benn exploit bu extraordinaire. Moom mooy sur le plan international, dañu gis ci temps bu gàtt rek li nga xamante ne jot na ko liggéey ci tey artistes yoo xamante ne sur le plan international ñoom ñëpp ay numéro un la ñu, te pourtant du projet yi du yëpp a génn, mais ndax Covid bi xam naa moom it nag impacté wu na déjà, ñu koy masawu rek di ko dalal. Pape, ñu mën nañ la bàyyi nga nuyoog téléspectateurs yi. Namoon nanu la nag ndax daaw waxtu wi ñook yow la woon. Jigéen nga ñu, waaw, macha Allah.
Ca laa écarté ba émission ba jeexee.
Waaw, yow bàyyi.
Bàyyil écarté bi, bul fàttaliku dara.
Ma ngay yàq nag.
Ca defoon mbay.
Papa.
Ana Boucher Ketchup, sama waa ji, ana Ketchup.
Ketchup ba nga Amérique.
Maxu suba teel.
Bilaay walaay.
Ñu ngi lay nuyu.
Pape, ñu ngi lay nuyu.
Ouais.
Waaw, salaamaaleykum ex, maa ngi lay fay. Di wax alhamdulilah, sant Yàlla. Ndax defoon nañ ko daaw. Fekkee ko ren. Sant Yàlla. Donc di nuyu sama mag, suma xarit, mon idole, un grand monsieur, muy Youssou Madjiguène Ndour.
Sirek Sogi.
Di ko ñaanal fan wu gudd ak wér gi yaram. Di ko souhaiter vraiment une bonne année. Ah, que l'année 2021 soit une année de paix, année de réussite, année de santé surtout.
Allahumma.
Parce que fi àdduna bi toll, defe naa ne santé moom moo war a njëkk ci lu nit di ñaan. Avant tout d'abord la santé. Di ko ñaanal njabootam. Su ma nee njabootam nag mooy fépp foo képp koo xam ne rek yaa ngi ci ginnaawam, man mii ma bokk ci. Maa ngi la koy ñaanal, di ko ñaanal waa Sénégal. Donc vraiment di ko ñaanal aussi borom réew mi ak kilifa diine yeeg kilifa aada yëpp. Di leen ko ñaanal. Et Pape, di la nuyu. Di nuyu suma mag aussi, Amadou Mbaye Garmi. Xam ne moo ma yar ci usine ñaari tali. Et di ko ñaanal moom aussi, di ko souhaiter bonne année. Pape Cheikh, sama rak, sama xarit, suma complice. Ah, Dieynaba, sama amoré, xaritu Babs, Bijou aussi, ma chérie adorée. Vraiment suma sœur yi Bessel ñaatam, ma sœur de très longtemps. Ah, sama doom Corombaar, Mado, ma sœur.
Maymuna.
Mohamed, Mamadou, Maymouna, Yacine.
Mary Diouf.
Mary, sama doom bàyyi la moom. Mary, ah, ak suñu Gambien bu ñaawul bi.
Awa Gaye.
Awa, vraiment technicien yeeg.
Ak Sophie, waaw.
Sophie mi ci ginnaaw. Caméraman yi.
Sophie Baba.
Vraiment journaliste yi. Équipe bi yëpp. Di nuyu suma grand frère Bouba Ndour. Toute la famille Ndour, maa ngi leen di nuyu.
Man Bouba dama ko gisul sax sànq ba tey.
Di wax nag Bonne année. Sénégal, yàlla na fi Yàlla yokk jàmm.
Amin, amin, amin.
Covid bi vraiment ci àdduna bépp la laal. Mais 2021 moom vraiment ñu dugg ci ak jàmm. Vraiment affaire yi nag, wax dëgg Yàlla sa jeex quoi.
D'ailleurs ci Covid boobu la ñuy dugg parce que gis nañu li nga simboon yëpp 2020, tournée internationale, ah, ak album yi nga xamante ne yaa ngi ko doon liggéey. Surtout vidéo yi nga xamante ne defoon nga ko ak projet yu bari. Pape, bi ñu entamé 2020 ak Covid bi yegg si te nga nekkoon entre bitim réew ak Sénégal, moment boobu lan nga yëg? Qu'est-ce que tu avais envie de partager ak Sénégalais yi moment boobu noonu at li nga xamante ni sumboon nga ko te Yàlla ne déet?
Waaw, xanaa jàmm war a nangu dogal rek. Parce que 2021 année la, 2020 année la boo xam ne année bu sombre la si àdduna bi. Donc et que nit ku nekk da nga amoon sa programme personnel. Bon, ñun suñu programme personnel moo nekkoon génn suñu album international bi nga xamante ni tant attendu par les Sénégalais. Album boo xam ne liggéey nañ ko presque 3 ans.
Ah oui.
Ma liggéey si aussi ak ay artistes yu mag, ay légendes ñoo xam ne yàgg naa rêvé woyandoo ak ñoom. Ñeneen ñi nga xamante ni aussi man ak ñoom ñoo bokk génération, ak ñi nga xamante ni sama génération moo jiitu seen génération. Ñoom ñëpp ñu bokk ci projet bi, ñëw nag avec un grand cœur. Donc album boobu ma def ko ak suma rak Makhtar, suma manager, nga xam ne moom ma mettroon en rapport ak label bi nga xam ne tey ñoom ñoo ma produire sur le plan international, muy waa Caprod. Donc album bi tudd Far West Africa. Mu nekkoon benn projet boo xam ne ci Afrique, mooy ñun ndaw Afrique yi, la nouvelle génération. Donc beneen vision que ni Afrique tey dafa war a am beneen tournure, que ni Afrique tey dafa nekk ci benn jungle bi nga xamante ni artistique, bi nga xamante ni tey maanaam culture yi différents yi dañu nekk ci benn jungle boo xam ne.
Ay Sénégal lay yem. Soo génnee à l'international, ban jàngat nga ciy jël ak lan la lay yokkal yow en tant que artiste? Lan nga seetlu depuis lors?
Waa, li ma ci seetlu mooy yeneen expérience, yeneen continuité, yeneen projet, surtout aussi yeneen jéego yoo xam ne mi ngi woon ci man, yeneen talent yoo xam ne mi ngi woon ci man di nelaw, et que tey soxla naa génne loolu. Sénégalais yi yàkkamti woon nañu gis loolu ci Pape, parce que ñu ngi doon gis Pape Diouf ci mbalax bi. Donc doon xaar Pape Diouf ci beneen style bu différent ak mbalax bi nga xam ne moom laa leen doon tàmmal. Mais tey ku déglu album bi, ñu bari dinañ ne: mais Pape, est-ce que moom la?
Ndeke mën na li.
Très bien, c'est ça.
Et ça te donne plus de crédibilité aussi.
C'est ça, c'est ça.
Et moi, Far West bi, dooguma la, man sam daf may jox, je sais pas, su ma ko déglu rek sama xel day dem ci Seven Seconds.
Mais li ma si
World, c'est de la world music.
Ak Neneh Cherry, je sais pas.
Exactement.
Saa yu ma gisee Pape Diouf Ina Modia rek, je pense à
C'est le duo Youssou Neneh Cherry.
Waaw Pape, loolu c'est normal, parce que je salue de passage l'ingénieur de son bi nga xam ne moo réalisé album bi, il s'appelle Alias. Donc Alias, c'est quelqu'un boo xam ne il a réalisé beaucoup d'albums avec des grands monsieur. Liggéey na ak Alpha Blondy, liggéey na ak Fally Ipupa, liggéey na ak Jacob Desvarieux. Donc liggéey na ak artistes yu bari.
Ñu ngi ci album bi, Jacob Desvarieux.
Si, ñoom Fally, ñoom ñëpp bokk nañ si.
Ci album bi.
Donc moment bi ñu war a commencer projet bi, daf ma laaj ma sélectionnel ko 10, de 10 à 20 Artistes yoo xam ne dama leen di déglu fréquemment, dama leen sentir.
yoo bëgg a liggéey.
Donc turu Youssou laa ko njëkk a bindal, ne ko dama koy déglu 24 heures sur 24. Bindal ko ay Alpha Blondy. Donc parce que loolu la ñu am, Sénégal la ñu am, et que dañu am icône boo xamante ni tey c'est des icônes yoo xam ne dañu marqué monde bi, monde bi dañu leen respecté sur le plan culturel, muy Youssou Ndour, Baba Maal, Ismaïla Lo, Omar Pène, Thione Seck, Père Ouza. Donc dañ leen respecté.
Absolument.
Donc turu Youssou bokk na ci tur bi ma njëkk a mentionné. Donc mu ak yeneen artistes yu ma ko jox. Ci base boobu ma ko jox nag, ci la commencé Moom it di liggéey ay protam.
Ci la liggéey.
Donc moo tax morceau Far West Africa, c'est vrai que ñu bëri bi ñu ko dégloo, jox na leen Seven Seconds.
Macha Allah. Et puis ñu gis na tamit au-delà de même projet yooyu noonu, y avait des dates yoo xamante ne jotoon nga ko booké sur le plan international. Dates yooyu, est-ce que yu ñu bëtal la wala da nga koy cancel ba jimi jamono?
Waaw, date yooyu, c'est vrai que ñi kale woon ay concert physique yëpp, dañ ko annulé parce que Covid bi dafa compliqué woon.
Waaw, physique yi, waaw.
Mais ci kàttanu Yàlla, bi loolu amee, donc nous on s'est dit que ni plan A boo gis rek am na plan B, rawatina booy liggéey ak ay structures yi nga xam ne c'est des professionnels. Donc tey boo demee fu mel ni Amérique, maa ngi liggéey ak benn label bu ñuy wax New African Production, suma mag Birane Sarr di ko jiite. Donc ñu kale woon ñaari festival yu mag ci 2020 bi, Muy le festival de Dresden, Xam ne c'était déjà signé, ak le festival de bi ma waroon def Japon.
2020, effectivement. Dresden, waaw. Japon, ok.
Ci jeux yi.
Jeux yi, waaw.
Donc Yàlla dogal.
Boobu mu nekkoon Date boobu, événement bu mag la woon.
Bien sûr. Mais bi loolu amee, donc ñoom on s'est dit que ni cancel nañu lépp luy concert physique, mais nag nañ leen utiliser Concert virtuel. Donc moo tax ñu def le festival de Dresden, def aussi le festival de Global Summit. Xamante ni waa Global Summit ñoo ko organisé. Donc ba pare ñu defoon ma ci ambassadeur. Waroon ci récolter ay fonds aussi pour jàppale ñi nga xam ne Covid bi atteindre na leen. Donc defaat aussi beneen concert boo xamante ni ñu ngi ko defoon in Texas. Association Sénégambienne bi nekkoon Texas. Ñoom ñoo ko organisé. Ñun aussi si réew mi organisé woon nañu ay concert streaming. Donc def nañ fi ñaari concert streaming yoo xam ne donc dañ ko jël fonds yi ñu ci récolté, ñu jëndee ko ay masques, ay gel, yóbbu ko ci marché yi. Xam nga, pour jox ko nit ñi nga xamante ni jamono yi Covid bi di doog a attaqué àdduna bi, y avait pas de moyens, nit ñi jaxasoo nañu, réer nañu. Et que bon, en tant que aussi homme public, loolu moo nekkoon suñu wareef: dalal doomu aadama yi, communiquer, wax ak ñoom, ne leen kat lii mooy solution bi, ñëw leen ñun ñu fekk si leen, ngeen fekk si ñu, ñu mën ko vraiment xeex ak moom quoi.
Alors toujours dans le cadre du Covid-19, gis nañu que dernièrement joué nga samedi bi passé, ñu ci bëri di kaas lan moo tax Pape Diouf joué, mais Pape Diouf en tant que artiste, en tant que leader, sañul joué te amul autorisation, bu fekkee juumuma.
Waaw, merci si question bi. Je pense que ni posé nga ma question bu am solo bu Sénégalais yëpp di xaar, ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk ci àdduna bi, ndax àdduna lépp loo gis rek communication daf si am solo. Mais nag wax dafa jooy, ñu ne ko lu tax nga jooy, mu ne dañ ma waxee fun ma warta waxee. Donc je pense que ni tey Sénégalais yi dina ci am benn idée. Bon, xam nga, boo nekkee ci réew, am foo juddoo, am foo yaroo, ñu yar la ci yaru nit ku yiw, yaru rek moo la war. Te réew république moo koy doxal. Àdduna it lépp lu ñuy lijjanti rek dañ ko war a régler ci yar ak teggin ak discipline. Donc te ñun noonu la ñu yaree. Lépp luy yàq wala luy yàqal Sénégal, ñaanuñu Yàlla mukk def ko. Ku dul juum nag ci àdduna peut-être amul. Mais ñi ngi ñaan Yàlla sunu carrière, lépp lu ñu ciy def rek, suñu borom guidé ñu ba ñi ñuy xool di ñu seetaan du ñu jëppi. C'est vrai que bi Covid bi amee 2020, maa ngi doon préparer événement bu mag fële si Dakar Arena, muy stade bu bees boo xam ne challenge la woon ci man, parce que man j'aime les défis, j'aime les challenges. Donc ma ne gars yi nan leen dem Dakar Arena, ñu def fa Grand Bégué.
Ba nga ko ba commencé woon nga ci communiquer d'ailleurs.
Ñu commencé di ci liggéey ba y avait 12 000 billets vendus ci 20 000 billets yoo xam ne moom lañ doon xaar pour jaay ko. Y avait 12 000 billets vendus. Donc bi Covid bi amee ak budget bi ñu ci def yëpp, parce que dépassé woon nañ presque une soixantaine de millions, maa njëkk a jug communiquer ne gars yi jàmm ak pexem Yàlla ak dogalam.
On annule.
On annule. Nan leen annuler ba jëmi jamono. Ci loolu aussi ñu participer financièrement, jàppale ko état bi, et physiquement. Financièrement, jël nañ suñuy dërëm jàppale état bi, parce que on est des citoyens. Physiquement, def nañ ay communication, def nañ ay concert streaming, jënd nañ ay masques, jënd nañ ay gel, def nañ ay snap Facebook, live Facebook, di sensibiliser pour nit yi dal teey ngir feebar bi. Donc bi nga xamante ni aussi bàyyi nañu artistes yi ñu jouer, dama na Matar sama manager ne ko nañu xaar. Toog nañu un mois joué wuñu, benn gala la ñu def, et que c'était à la demande générale, ndax sama fans yi bi ñu bàyyee namoon nañ ma, insister na il faut que ma jouer. Ma ne leen donc nan leen def benn dîner, parce que jamono bu amee lu xew, à chaque fois il faut adopter. Donc ma ne gars yi nan leen def dîner, maanaam reer. Mi ngi mel ni tey bi jou nga ànd ak sëñ bi, xale yi, 20 heures nga dem restaurant teeru bi wala Radisson, toog vraiment.
Lekk bëgge.
Waaw, avec les gestes barrières, lekk bége.
Voilà.
Donc ñun noonu la ñu def.
Loolu la ñu def,
Radisson jaay nañu suñu ay table depuis, parce que man su ma amee événement, su may xarit, su may nawle, su may mbokk ñooy ñëw jàpp ci jënd table yi. Donc bi ñu jaayee table yi, waa li tax loolu mooy table 1 million, ku ko dégg da lay jaaxal, mais ñoom yéene lañ ko defee, parce que ku toog at joué woo, nga woote ne ah man kat nag affaire yi metti na ci man, toog naa at joué wu ma kat, damay def benn événement. Table bi nag maa ngi koy jaayee 1 million, maanaam table de 10, 100 000 laa koy jaayee, mais reer la.
Parce que loolu, Pape, il faut que mu leer ci Sénégalais.
Soirée dînatoire.
Reer la. Tey boo ñëwee jël sa doom, jël sa jabar De 20 heures à 0 heure, reer la.
Mu jeex ban heure?
Et que bu ñu xoolee tey fi ma ko defee mooy Radisson. Radisson hôtel multinational la, ku nekk ay jóge ci àdduna bi di fa dem. Donc sécurité foofu la yam. Bañ nañ ko ba dañu am machine scanner boo xamante ni boo amee Covid da lay détecter. Et que avant loolu, ci loolu ñoom la ñu nekk, maanaam am ci Pastef bu mat sëkk. Donc li moo waral et ñuy ay sénégalais ñu ne ah, kon nag na leen ko def reer, mais nag respecter les gestes barrières, Pape, mu ànd ak yar, ànd ak discipline, ndax état bi bañul loolu, mais peut-être communication bi moo jàllul ci yenn nit yi. Jaayuñu fa sàngara ndax débit boisson la ñu wax, ndox lan fa doon joxe ak jus sucré. Reer, respecter les gestes barrières. Kuy ñëw yaa ngi takk sa masque, gel yaa ngi fa, toog seetaan ñu reer. Ma taxaw ci kaw scène bi woyal leen. Bañ naa ko ba sax bugguma ñu ñëw ci kaw scène bi, man maay déplacé wu di dem ci table bi.
Wallaay.
Ndax bañ ku ma su ma taxawee ci kaw scène bi woy, ñu ne ah, sa waay gisuñu ma, ñëw ba ci table bi jege la, woy la, bàkk la ci yar ak teggin, delluwaat sama.
Bravo, voilà.
Vraiment.
Mais bu waxtaan bi neex ba ñu fàtte ni heure bi jeex na. Voilà.
Donc nag may remercier Pape, may remercier suma xarit Birame Faye, di remercier ñi jàpp ci bés boobu yëpp, di nuy sama mag, sa xarit Matar Diaw, Abdoulahat Ndiaye sa xarit ma nga ca Paris di la seetaan.
Dans 15 minutes. Yaali Kumba Fall Ndiaye.
Yaali Kumba Fall Ndiaye, maa ngi koy remercier, ñi ci jàpp ñëpp. Am na ñoo xam ne sax bëgguñu sax ma tudd seen tur. Waaw, vraiment di remercier aussi sama jigéen Fatou Bao.
Ñoom Omar Bao, borom fasu gañaa. Càmminam laa tudd.
Càmmeñal Omar Bao.
Mooy sama
moom it jóge ba Suisse ñëw vraiment sagal ma. Di nuyu suma xarit Souleymane Diouf, jóge ba Gambia, ànd ak soxnaam Jatuli, ñoom Birane Mbaye, ñoom ñëpp maa ngi leen di remercier vraiment.
Donc dañu nekk à la bourre, moo tax midi 48 mooy doog a jot, te bëgguma dagg bi ñuy dagg daaw, ñu dagg ñu ko ren. Maa ngi seen en même temps directeur général bu groupe Futurs Médias, Birane.
Birane Birane.
Ñu ngi koy gërëm. Ñu ngi koy gërëm bu baax. Est-ce qu'on peut le voir bi? Concentre-toi ici.
Pape, Pape, maa ngi nuyu suma rak.
Prends-nous Birane là-bas. Merci beaucoup.
Maa ngi nuyu sama rak Birane Ndour.
Birane, ouais.
Di xale bu am yar.
Voilà, nekk xale terewu ko am jom.
Respecté ñëpp ba pare nag ubbi kër gi. Waaw, ndax Pape
On a le plus beau directeur général. Matarak.
Xale bu yaru.
Yeneen télévision yi, seen directeur général yee ñaaw.
Birane. Xale bu yaru.
Yaa dàq Bougane Gueye, yaa dàq Alaaji Ndiaye, yaa dàq doomu Sidy Lamine Niasse bi.
Wallaay, Wallaay.
Voilà. On a un bon directeur général.
Ndeysaan.
Ñoo bokk jamono, xale la mais jàmbaar la.
Mais Pape, loolu dama ciy sànni tuuti kàddu. Ndax tey maanaam mënoon naa ne doomu Youssou Ndour laa.
Doxewu ko, waxewu ko.
Am nu muy doxee.
Eh, kon gisoo ay jigéenam.
Ndax nag Sa baay liggéey na loolu, du ma ne ci Sénégal mais ci àdduna.
Mami soxna day sukk bay, day sukk bay ràmb.
Mais Birane yaru na.
Ci doomu Youssou Ndour.
Yaru na, correct na.
Man doomi Mbay Jàll.
Am na savoir vivre ba pare nag ubbi télé bi.
Ah oui.
Franchement. Birane, noo mën a mel, boo ñëwee da lay déglu. Li nga bëgg mu defal la ko. Yal na Yàlla guddal sa fan. Nii nag ngay mën a mel.
Voilà, merci Pape, kontaan nañu.
Jërëjëf.
Bëggoon nañu passer du temps ak yow encore. Mais malheureusement midi 49.
Mais xéewal, macha Allah, Macha Allah.
Le message est passé.
Plaisir la.
Un nouvel album.
Plaisir la.
Album international, beaucoup de projets. Ñu ngi xaar sax disque d'or Universal, cette grande maison de production ku ne jaar na fa. Youssou Ndour, Baba Maal, ñoom ñu mag ñooñu. Donc yow yaa ngi wane ni relève des koy assurer. Est-ce que je pourrais, parce que ñun ñëpp dañu war a tàggoo te ku ci nekk sa tàggoo dina jël temps. Bu ma ci dugalee appel, est-ce que voilà, manque yaa ngi toj. Xanaa je sais pas, man je suis perdu. Ah, on fait quoi, El Hadj? Ah, manque yaa ngi toj.
Mu tàggool ñu rek.
Manque yaa ngi toj.
Non, mën nañu tàggool.
Manque ñu tàggoo ah.
Mën nga noo tàggool.
Ah, ma jël seen tàggoo yéen ñëpp. Déedéet, déedéet, du ma ko nangu, du ma ko nangu. Manque yaa ngi toj. El Hadj, waaw, rapidement waxal. Midi 50.
Ñaari baat rek ci gor su baax si toog.
Demba ñi nga jogomaay.
Ci fi mu juddoo.
Ah, c'est tes habitudes la nga ma joxoon jeex na.
Vraiment, vraiment.
La nga ma joxoon vraiment jeex na.
Vraiment jeex na.
Ci fi mu juddoo, Baye Cheikh, dafay ñaari cinéma. Cinéma Al Akbar ak Liberté.
Dëgg la.
Foofu xale bu fa juddoo fexe ba mel nii. Am nga loo jëf, jàmbaar def nga jàmbaar.
Wallaahi.
Li ma wax dama ne moom mi xam na ko. Ci mbedd mi mu juddoo wala gox bi mu juddoo, la fa nekk ci ndaanaan du ma ko lim, kenn xamul nu mu toll. Waaye mu fexe ba percé, ba bokk ci, ba bokk fii mu bokk. Jël idole def ko président Youssou Ndour. Def ko muy référence. Ba tey mu agsi fii mu agsi. Dama ne ku tënkuwul ci njàmbaar mënuloo. Man ndokkeel nag Besel Baas. Dama ne jàmbaaru góor goo gis. Ah.
Bébé Bass.
Bébé Bass.
Bébé Bass.
Bébé Bass.
Man Besel Baas.
Bébé Bass lay bëgg a wax.
Foogoon naa ne Besel da laa jox fàtte ma.
Moo ma jëndal robe bi ma sol.
Am na fit bi sax da laa jox fàtte ma. Bébé.
Waxal ma ko tonton.
Ndax boo amee jëkkër mu nekk ci mu nekk muy jéem dara.
Bébé, c'est une grande dame.
Waaw, da nga cay jàpp.
Yoro Baas la bàyyam tudd rek.
Da nga ciy jàpp. Te jàpp na nag ci combat bi nga xam ne nii moom la Pape Ñu ngi lay ñaanal daal vraiment sa yoonu yàlla bu la dara pak.
Moo ma jëndal robe bii ma sol.
Amin, amin.
Loolu rek laa ci dugal bàyyi.
Amin, amin.
Parce que bi mu ñëwee.
Amin.
Bi mu ñëwee dafa jëf na mu la mu doon jëfal ay nijaayam.
Waaw. La la defal.
Waaw, dafa jëfal directement. Ah bon, non boobu.
Loolu lay defal ay rakkam. Allez, on vous souhaite, loolu lay defal ay rakkam. On vous souhaite une bonne année. On va finir cette émission. Merci. Merci aux équipes. Sophie, ñëwal comme ça ñu jeexal. On amène les ballons. Techniciens yi ñu ngi leen di gërëm bu baax. On remercie tout le monde. Pathé, merci. Regardez ça, c'est des images qu'on va partager ci Facebook bi. Yeewu leen. Mu ngi gërëm sunu équipe yëpp, ah, que ce soit directeur général bu Groupe Futurs Médias Birane Ndour, gërëm Ndiaga Ndour bi nga xamante ni coow li moom la, Bouba Ndour mi produire. Moi je reviens tout à l'heure vers 22h, comme ça ñu defandoo 12 coups de minuit. Pathé Dia, merci. Cissé Talibé Serigne Touba, merci. Pape Samba Thiam. Allez, on se quitte ak li nga xamante ni mooy Far West bu Pape Diouf ak Génération Consciente. Bonne année. Bonne année. Bonne année. Bonne année. Bonne année, ah. Bonne année. Bonne année.